Yow kese. Kenn amul droit di lekk di tuur ñam li ci suuf. Ndax Yàlla yow baaxee na la nga jot ci ñam jooju. War ngaa xalaat ki nga xam ni jotu ci. Bu ko defee nga wormaal ñam ji. Gis nga njàngale bi amoon ci loolu noonu, bool bi rek mën naa continuer ca. Lépp lu ci am rek am njàngale la ci ni ñuy defaralee pénc, te ni ñuy taaralee pénc. Bokk na ci nag jàpp kook sa loxo càmmoñ ba nga xam ne du yëngatu, nga mën a lekk ak sa loxo ndeyjoor, te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong nga yem, waroo yóotu kanamu jàmbur. Mës naa animé conférence Université Dakar ci thème lu tax dawalkatu Sénégal du ñu respecté code de la route, man dañoo lekkatul ca ndab.
Professeur Djibi Diakhaté, tey nee nga bool bi buñ ko tegoon moom mooy Sénégal. Tey ji est-ce que téye bi ñu ko waroon a téye, téye nañ ko rawatina ci jamono yi Covid 19 buñ jàpp ni bu doon ne benn bool bu ñu war a téye ku ne jàppandoo, dafa mel ne ku ne dafa téye ci wàllam, wala ñu ne ñii téye leen ñu bañ. Tey bool boobu damay laaj, est-ce que téye nañ ko?
Waaw, je crois que laaj bi ni nga ko laajee jekk na lool. Waaw, xam nga image bu bool bi dafa lijjanti lu bari, parce que daf ñoo jàngal ak penc nuñ koy téewee. Xam nga bu ne gis nga ndawal ga ci diggu ndab la, mag ñi dong ñoo am droit laal ko. Xam nga xale amul droit laal ndawal ji. Waaye mag ñi am nañu doy bu toll, doyum xel bu toll ni ak yërmande bu toll ni gone gu ci ne dinañu dagg la nga war a am, tegal la ko ci sa kanam. Mais coow li mooy bu fekkee ne mag bi amul xel daggal gone yi ne ñuy teg ci kanam, boo mooy nag xale yi teggi ndawal. Moo teggi ndawal mooy nga def loo xam ni waroo ko def, wala nga di yeggale soo loxo foo xam ni waroo fa woon a yegg. Mais boobu dafa fekk ni mag bi la waroon a bàyyi xel bàyyiwu la xel. Alors boo ko delloo nag ci situation bu ñuy vivre, moom mooy situation feebar boo xam ni ñëw na dugg si. Mu am mag ñoo xam ni, bu ma nee mag nag mooy njiit ñi, ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk suñu lépp nag, ba pare jox leen ay moyens ni leen pour ngeen doxalal ñu ko. Parce que tamit noonu la demee, bu ñu ko fàtte, bu ñu fàtte ni bu ñu wootee ñu ni diw la ñu dénk suñu kàddu, moom la ñu jël suñu carte wooteel ko, mooy li jëm ci suñu mbirum wér, lu jëm ci mbirum kaaraange, li jëm ci ni ñuy organiser suñu dund, dénk nañ la ko, te la mu laaj ci ay moyens pour nga def loolu jox nañ la ko. Léegi nag yow li nga desee ñun mooy li ngay def ñu xam lu mu doon, mu leer ci suñu bopp. Fi ñu jublu mu leer ci suñu bopp, ñun ñëpp ñu xam ko. Li ngay waxanteeg ñun mu nekk loo xam ne lu leer la, lu dëgg la, lu dëggu la. Ay benn waxi njuuj njaaj ak ay plan ak ay affaires yooyu du ci tegu. Bu boobaa mu ngi mel ni nga jël nga ndawal teg ko ci suñu kanam, xam nañu li ñuy lekk lu mu doon. Gis nga gone gi même boo ko tegalee jën, du jéem a xool sax ba xam yax mi ngi ci wala yax nekku ci. Ginnaaw mag moo ko tegal rek, am na kóolute bu toll ni day jël rek daal di seex moom. Day jël rek seex. Dañuy dem sax ba ni gone yi nga xam ne ñooy am yax bu leen di gàllankoor, mooy ñi nga xam ne dañoo dem daggal seen bopp. Xaw boo yéen bu fekkee ni dégg xaw ngaa jege côté waalo yi noonu, dañ naan la gone goo xam ni dafay dem ci diggu ndab li souvent, am nañu pexe bu ñuy def ba yax jam ko, ba nga xam ni dootul yeggale. Waaw, ba mu fattu. Bu boobaa nag am nañu koo xam ni foofu
ñu yóbbu ko ca kër Penda Sarr ca Ngawle.
Ca Ngawle. Bu ko defee moom wala nga tudd turam mu daal di dem.
Waaw, continuer.
Loolu moom mooy li nga xam ni moom moo am. Gis nga sëñ bi, njiit ak domaine bu mu mënti doon, rawatina nag ci mbirum wér-gi-yaram, bu fekkee nit ñi am nañu kóolute ci yow, bu fekkee ni li ngay wax ak ñoom ci ay wax lu leer la, bu fekkee ni jubluwaay bi ñoom gis nañ ci seen bopp, bu boobaa soxlawoo police, soxlawoo gendarmerie, soxlawoo armée. Gis nga fi ñuy jublu foofu la ñëpp di jublu.
Mais est-ce que c'est le cas ci?
C'est pas le cas malheureusement. C'est-à-dire que ci kaawu Covid bi dafa am ñaari logique yu jàkkaarloo, dafa am ñaari yoon yoo xam ni ànduñu, dañoo jàkkaarloo. Xam nga commencement bi lan la gouvernement ñiit yi doon wax? Dañu ne na ngeen toog seen kër. Xool rek nit ñi dañu ni nit ñi toog leen seen kër. Nit ñi ni ñu ñun mënuñu toog suñu kër parce que dañuy xëy di lijjanti ci dépense. Pour wax la ne ñaari yoon yi ànduñu. Toogal sa kër, mënumaa toog sama kër parce que damay xëy bis bu ne di lijjanti dépense. Donc bu ma fi toogee xëy na du ma am coronavirus, waaye leneen moo may faat. Bon, nga ni leen bu leen jaxasoo. Bu leen jaxasoo, loolu la nguur gi wax. Yoon bële ni ñun suñu aada ak suñu cosaan jaxasoo la ñu xam. Wolof dafay wax nit ñi tey garabam. Alpulaar di wax neddo ko bandu. Séeréer di wax okino pogun. Maanaam yépp benn bi la rek, maanaam nit dafa war a jege moroomu nitam. Nga ne nu mu tuddati, bu leen jegewoo, maanaam jegewoo bi tere nañ ko, te boo ko dee xool ci aada ak cosaan ñee ni mënuñu bañ a jegewoo. Kon maanaam dafa mel ni yow lépp li ngay wax àndul ak ñële ci li xam ni ñu dox. Bu boobaa ban pexe nga mën a def ba yow ci yoon wi nga nekk mu mën a ànd ak yoonu ñële? Loolu nag, mais loolu ay pexe yoo xam ni da ngay fexe ba mbir mi du nekk yow sa mbiru bopp kese. Da ngay fexe ba nit ñi def ko seen mbir ñoom tamit. Parce que dama doon wax ne boo gisee ku feebar ñu ni dem leen jëli ko ñu indi.
Day mel ni da ngay dem jàpp benn prisonnier yóbbu, dem leen jëli ko ci feebar. Gars yi bu ko defee ànd ak police et cetera, ñu dem ni ko cas jëlee ko fa mu nekkoon yóbbu. Moo tax nit ñi doon taxaw, am na benn dëkk boo xam ni gars yi dañuy ñëw gendarmerie, gars yi taxaw ni doo leen fi yóbbu, doo leen fi yóbbu kenn. Yaa ngi dégg? Wala nga am néew bu ñu war a suul, gars yi taxaw ni kenn du ko fi suulee. Donc loolu yëpp daf lay wan ne taxawaay bi nga xam ni moom lañ ko waroon taxawee. Ak te loolu nag du feebar bi rek moo ko indi, ah, bu ñu ko jàppee prétexte feebar bi de. Bu nekkoon leneen tamit, même comportement bi ngay gis, tant que ci ni ngay doxalee, nit ñi gisuñu ci seen bopp. Tant que xam nga bi ñuy waxee loi sur la décentralisation, loi du 22 mars 1996, nguur gi ci boppam moo ne ñun lépp dañ koo yor, léegi dañoo bëgg a jël jox nit ñi, bu ko defee ñoom ñu gis ci seen bopp. Mu amoon ay PIC, le plan d'investissement communal, mu amoon PRDI, le plan régional de développement intégré, mu amoon PLD, le plan local de développement. Yooyu yëpp mu am yoo xam nit ñi ñoo koy tënkal seen bopp. Acte 3 de la décentralisation ñëw ni nañu gën a jox nit ñi, mais boo ko dee xool ba léegi, est-ce que nit ñi gis nañ seen bopp ci nit ñi doxalee? Jëlal exemple Ndingler rek. Jël nañu ay suuf jox ko nit, mais est-ce que nit ñi dëkk foofu gis nañu seen bopp ci?
Balaa may jox saa rek pour dëggal la, mooy li ñu waxoon ci référendum bi, les ressources naturelles léegi dañ koy delloo askan wi, te ba tey jii ñu ngi koy xëccoo ak ñun. Kon am na lu des.
Politique publique. Gis nga sëñ Umar, boo nee da ngay doxal te nit ñi ñaay doxalal. Même que juge bay àtte, au nom du peuple sénégalais lay àtte, àttewul ci coobare boppam. Lépp loo def da nga naan c'est au nom du peuple sénégalais, mais est-ce que peuple sénégalais bi mi ngi ciy gis boppam? Est-ce que rek yaa ngi koy wax ba mu comprendre, ba mu leer ci boppam?
Très bonne.
Est-ce que jege woo boobu am na?
Ñu bàyyi sa naataango sociologue Meng.
Macha Allah, li mu tënkee réew mi ci bool dafa am solo trop. Vraiment gën na yomb pour nit ñi comprendre.
Mais moom du bokk bool, problème bi loolu la.
Mais gën na yomb ngir nit ñi comprendre. Mais c'est que professeur, man jàppoo ni tamit, est-ce que bi ñu demee ba ne nañ ber xale yi ci bool yi, maanaam mag ñi nekkatuñoo xale yi ci bool yi, est-ce que loolu indiwul tamit benn jafe-jafe boo xam ne, parce que bool bi ñu ngi la daan jàngal, parce que am na yu bari da nga daan kii ñu dóor sa loxo ne la xale du laal digg ndab. Comprendre nga? Nga xam ni loolu waroo koo def. Jàppal bool bi, nga téye ko mu dëgër. Yooyu yëpp dañ la doon jox ay kii nga xam ni moom nga wax nii, parce que man li nga wax rek man dama cee gis sama bopp. Dama gis ni dañ doon bokk ak ay mag ñu ñuy jubbanti. Waaye bañ demee ba ber xale yi nga xamante ni ñoom ñooy kii, ñu ne boolu xale yi, est-ce que loolu indiwut problème?
Mais li nga wax saa njóogu lu am solo la, parce que gis nga bool du woon ay caaxaan. Ndab.
Oui.
Ñi toog heure añ, heure reer, boo ko dee xool jamono yooyu dañu dal wax sax yenn heure yi, loo mënti jàpp bàyyi ko nga ñëw.
Waaw.
Dañu daan tiital ni la boo nekkee ci biti sax jinne mën na laa sadd wala yu demee noonu. Bu ko defee da ngay daw ñëw si, parce que moment boobu nga xam ne añ la woon wala reer, kenn waru koo wute. Te tibbal sax duñ ko woon nangu.
Waay.
Maanaam nga boo demee ba añ fekku la fa, wala reer fekku la fa, da nga ne la wóor ni di nga fande wala nga dëññee. Mais lekk moom doo ko def, parce que il faut nga bokk. Mag ñi dañoo farataaloon nga ñëw toog ak ñoom bokk bool. Te xam nga li ñuy njëkk a lijjanti mooy na ngay toogee.
Waaw, toogin
Voilà,
Toogin doo toog nu la neex.
Dëgg la, dëgg la.
C'est que lépp dañ ko doon régler ci
Dañ koy régler, da ngay toog toog bu jub, toog bu yiw, toog bu sell. Dañ koy lijjanti. Toog, amoo droit toog lu la neex. Xam nga léegi xale yi ni ñuy toogee sax xaw a bang. Da ngay toog toog bu rafet. Bu ñuy xool pare.
Te balaa ngay toog raxasul ba set.
Ba set. Waaw, nga ñëw toog. Boo toogee pare nag ñun la jàppal.
Surtout tey ñi ngi wax raxasu béti lan nga ci.
Non professeur, lii moom vraiment lii nga xam ne moom nga kii moom.
Xam nga
lii moom war na jël si waat parce que nit ñi mën a xam quoi.
Waaw, parce que professeur, li muy wax nii man dama ci xam dara, dama ko dund ak sama maam. Parce que man sama maam moo ma yar Ndar. Donc li ngay wax nii yëpp ba ci gedd boo ko defaan, day bàyyi ba ñëpp lekk ba pare mu lenqali bool bi ne la naanal. Waaw kay, kon ñooñu dañoo mën a yar. Te dañ daan des fois jël sa doom yóbbu ci sa dëkkandoo, mooy yar. Moo xam góor la wala jigéen la. Donc yooyu amatul. Léegi man dama ni problème éducation boobu, lan la ñu def ba nekk ci yoonu ñàkk ko?
Mais
parce que say ndaw tey ñooy say mag yi ëllëg.
Dëgg la.
Donc am na loo xamante ni problème éducation mooy posé wu au niveau du Sénégal, lan moo ko waral?
Mais dañoo tumranke. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na tumranke ma ngay tàmbalee ba nga xeebee sa bopp. Loolu nee na loolooy tumranke. Maanaam nga am lu rëy ba pare nag daal di koy xeeb, dem di jëli loo nga xam ni keneen moom la yor, te la mu yor gënul li nga yor.
C'est vrai.
Parce que boo demee ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy roy, ñoom jamono yi ñu toll, ñoom ci seen bopp ñoo dem ba ni ñun xamatuñu fu ñu jëm.
Tubaab bi dañoo jaaxle.
Waaw, tubaab bi ñoom ñoo dem ba ni ñun jaaxle nañu. Loolu Paul Valéry moom moo ko wax: nous autres civilisations, nous savons maintenant que nous sommes mortels. Xamatuñu fu ñu jëm. Réer nañu, suñu ndaw yi yàqu nañu. Nit ñaa ñi ña ngay nekk ak ay mala, ni góor ñi di nekk ak ay góor, jigéen ñi di nekk ak ay jigéen. Réer nañu, amatuñu société, amatuñu civilisation, xamatuñu. Léegi nag yow nga bëgg a dem ni ñooñu ñooy sama royuwaay, te nga bàyyi fi ay mag ñoo xam ni liñ fi tëraloon lépp loo ci jël rek, bu ci nekk rek Lu sell la, lu rafet la, loo xam ne mën nga cee jël defarul sa bopp. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan ni kon loolu moom mooy tumranke. Joseph Ki-Zerbo bi muy bind La Natte des autres, nee na gis nga bis boo bàyyee sa basang nga dem wàlli basangu jàmbur, nee na mën na am nga toog waaye doo toog place ba gën.
Déedéet.
Parce que place ba gën borom moo cee toog. Nee na bu ko defee nga gedd nag daw ni maa ngi jëliwaat sama basang, mu ni boo demee doo fa fekk basang, parce que la gën a soxla sa basang moom jël na ko dem ak moom.
Dëgg la.
Man encadré naa ay étudiants américains yu fi ñëw di gëstu ci mbirum kal.
Kal, waaw, cousinage à
Waaw, ñoo nga xam ne bind nañ ci ay mémoire yóbbu seen dëkk. Ma leen mais yéen lu tax ngeen ñëw fii di gëstu mbirum kal? Mu ni ñun suñu dëkk dafay am yenn saay jafe-jafe diggante nit ñu weex ñeeg ñu ñuul ñi, ñu jaune ñi, mooy les latinos et cetera. Yenn saay mu am jafe-jafe, mais ñun dañoo gis ni lii ngeen trouvé mu indi ay kal dina indi jàmm woo suñu diggante ñoom. Moom la ñuy jéem a xool nan lañ koy étudier, yóbbu ko foofu jéem koo def. Man nag ñun ñoo ngi am problème. Mais am nañu problème dëgg dëgg dëgg. Maanaam naka nga mën a jëlee ñun ñu am kal te xale yi nag, Sandiogou, mooy li nga doon wax léegi, ñàkk boole xale yi ci ndab li. Day indi ñoom it ñu bañ a xam problème mu kal. Loolu yëpp da nga koy indi foofu rek. Kal, xale yu ci bëri léegi boo leen waxee ni leen diw ak diw ay kal lañu, du ñu xam. Wala bu ñu koy xamee sax xëy na dañuy foog ne ay kaf rek la. Fekk ne lu gën a sori loolu la. Dem man jóge naa fii di dem Mali, yore sama oto. Bi ma ñëwee ba ci frontière ba, douanier yi arrêté ma ni ma da ngay jënd dagg passe-avant. Ma ni ko waaw, passe-avant ñaata la? Mu ni ma comme samedi nga ñëw, du jour ouvrable 15 000 ngay fay, mais bu dee jour ouvrable 5 000. Ma ne d'accord, daal di jox waa ji sama carte grise, sama permis ak 15 000. Mu xool ko ni ma eh yow Jaxate nga sant, douanier malien. Ni ma non non, yow baal naa la. Man Diallo laa sant.
Xoolal xoolal loolu.
Xool ni ma doo fay dara. Xam nga yooyu dafa nekk loo xam ni dafa am solo te ci du Sénégal rek de, sous région bi yëpp la. Loolu charte de Kouroukan Fouga depuis 1235 la réglé problème boobu. Ñu jël ko, kafe ko, caaxaanee ko, yàq ko ba tey ji xale yi xamatuñu yu mel noonu. Mu indi nag ab tumranke ci ñun. Mu indi ci ñun ay tubaab yoo xam ne dañoo yore der bu ñuul, waaye li nekk ci suñu biir ba ca biir a biir a biir, nit ku weex la. Bob Marley loolu lay way. Bob Marley nee na nooteel bi gën a doy waar mooy nooteel boo xam ni nit ki moo ko teg boppam. Maanaam di développer benn complexe par rapport ak ñeneen ñi. Fii ku fi wax ni la maa ngi demoon vacances Côte d'Azur, maa ngi demoon vacances Honolulu, kenn du la wax maa ngi demoon vacances war xoox, kenn du la maa ngi yooyu yëpp ay problème la, maanaam xeeb suñu bopp la. Emancipate yourselves from mental slavery, nobody but ourselves can free our mind. Loolu la Bob Marley war way. Mu ne li nga xam ni moo gën a doy waar mooy nit ki nga xam ni dafa dem ba xeeb boppam. Loolu nag moom moo ñu indi ci situation yii nga xam ni moom la ñu ne, te bu ñu deful nànk nag li nga xam ni moom la ñu yoroon lu rafet démb ak bërki démb, mu nekk suñu aada, suñu cosaan, Yàlla xam na ko.
Léegi professeur,
cër bi ñu doon jox doomu aadama yooyu, ñeneen ñi dañ ko jël yóbbu.
Man dama am foofu question parce que fi mu nekk nii ci aada ba kii weeg yooyu, parce que moom mi ngi Sénégal aussi tey, puis gis nañ fi Jamra def na benn plainte boo xam ni ci série boobu nga xamante ne bi mi ngi daw, ñu koy wax Infidèle. Nga gis ni dañu jàpp ne luy yàq jikko yi la te et puis ku mel ni yow nekk ci bërëb yu mel noonu, vraiment nekk na loo xamante ne lu am solo la. Ban taxawaay nga ak ci li nga xamante ne bi moom mooy série boobu, ban gis-gis nga ci am yéen?
Waaw, léegi ñu ngi instruire dossier boobu. Ça va être un peu difficile ñu wax ci nii. Mais li ma la mën a wax mooy recevoir nañu Jamra. Te bu ñu nee Jamra dañuy foog ni Jamra kese la, mais association yu bëri ñoom ñoo jóg taxaw ni rafetlu wuñu ko. C'est que Jamra xëy na moo ci gën a feeñ, mais association yu bëri yoo xam ni ëpp nañu 40. Ñoom ñoo ñëw taxaw ku ci ne daan ni lii ànduñu ci. Ba pare nag indi li tax nga war ne ànd ñoom dalal nañ leen. Dalal nañu tamit ki nga xam ni moom moo defar film bi. Mu ànd ak waa kër googu nga xam ni fa lañ koy wane. Ñu xool yi nga xam ni teg nañ ko te nekkul loo xam ni waruñu ko mën a teg ci pénc mu mel ni Sénégal. Léegi nag li ci des mooy lan la ñu war a génne comme ñun suñu décision par rapport ak loolu. Xam nga bu ñu tolloo foofu day xaw a jafe nga wax ci dara, mais li ci leer mooy dañuy war a woowaat nit ñi ci responsabilité. Parce que média dafa, wax nañ ko sànq, dafa nekk lu am solo. Dafa mel ni encore ndab li rek ku nekk di nga ko war a téewee ba ndab li du yëngu. Parce que am na loo xam ni boo ko wanee, téewoo ndab bi ak sa loxo.
Dëgg la.
Waaw, parce que yenn yoo xam ne bu waxin, yenn waxin yoo xam ne suñu aada ak suñu cosaan rafetlu ko, yenn jëf yoo xam ne suñu aada ak suñu cosaan rafetlu ko, te loolu ku ci nekk rek war nga ci am responsabilité, war nga xalaat ni ci kër laa bokk. Te kër ba mu bokk am naa ci ay doom, am naa ci ay rakk, am naa ci ay mag, am naa ci ay wéejur. Am na wax yoo xam ni rafetul, am na wax yoo xam ni nit ki war nga am. Man de wax dëgg Yàlla rus naa wax, te xëy na maa ci gën a xeebu. Rus naa wax yenn wax yi wala jëf yenn jëf yi. Xam nga boo tax ñu boo déggee ñu naan kilifteef, looloo tax. Suñu bu njëkk yow da nga daan bàyyi xel kilifa.
Même boo naree def yenn yi di nga ni bu ko diw yëgee wala bu ko diw gisee.
Dalay freiner ci yu bari.
Dafay xaw a doy waar. Te kilifteef bi dafa nekkul woon sa papa ak sa yaay rek. Boo ko dee xool, ñi nekkoon ci penc bi yëpp kilifa lañu. Yow xale boo mësaan a def loo xam ni jaaduwut, ki nga xam ni sa moroomu baay la wala sa moroomu yaay, moom moo lay jël corriger ko, régler ko ba pare, daal di ànd ak yow ba seen kër. Boo fa ñëwee yegg si waa kër gi tegal la correction ci kanamam pour wan ko ni non seulement d'accord nañu ci li nga def, kontaan nañu loolu, waaye yokkal nañ ko ci sa kanam. Bu ko defee nga dem nga xam ni loolu ñëpp li leen taxoon a jóg moom mooy defar. Mais léegi
Ay léegi ko doomam mu yóbbu la police.
Fi may ñëw ci professeur, comme dañoo wax ci bool bi, est-ce que du ñi nga xamante ne tey dañoo lekk ba pare, maanaam ñi nga xamante ne dañ jiitu ci bool bi lekk ba pare xëpp ci ndab li suuf, est-ce que du loolu moo xajamal bool bi tey?
Xam nga li ngay wax ni tamit am na solo, parce que li ñu waxoon mooy bool bi, li ko tënk mooy mbokk. Xam nga dañu ne ndawal ga ca diggu ndab la, kenn amul droit jël ko taf ko ci sa kanam. Parce que loolu dafa indi mbokk. Mbokk mooy li ñu bokk rek. Mooy li ñu bokk, kenn amul droit. Gis nga même ni ngay lekkee dafa war a ànd ak dal. Maanaam gaawantu beeg ay kii. Gis nga xale yi bu ñu mu yoon dem ba naan ñi ngi jiiroo sax.
Waaw, dañ lay.
Waaw, yooyu moom da ngay def nànk rek. Parce que lépp lañ lijjanti, mag ñi, mag ñi, mag ñi, lépp lañu lijjanti.
Yëpp dal na ma may
Waaw, boo profité ñu duma la ni la déedéet, ni ngay lekkee, ni ngay lekkee dafa ñaaw. Sa kanam yaa ngi yóotu kanamu jàmbur, déedéet. Waroo yemal sa kanam. Yow buñ la waree yokkal, xam nañ ñoom jamono jañ la war a yokkalee. Xam nga dinañ dem ba gis ni kii kat waaye xëy na daa mel ni Sa Ndiogou affaire am mi ngi avancé tuuti. Dina am, mais amul droit yóotu ba léegi, day toog xaar rek ba ñu daal di jël ci beneen bool ñëw yokkal ko wala ñu puusal ko ci ceeb bi. Yooyu yëpp xeetu yërmande la ak xeetu lu rafet la woon. Mais bu fekkee ne dañu dem ba toll ci bool bi ñoo xam ni dañu bëgg a jël lépp daal di koy
Puus ceeb boobu yëpp partage la pour wane ni bon kii ceeb am na ci kanamam, kee Omar ceeb lekk na ko ba mu def kàmb, ñu ne nañ ko dolli, ñu puus la ceeb bi. Non mais c'est extraordinaire.
Non, partage.
Non mais bool bi tënk na Sénégal quoi, vraiment.
Lépp dina la permettre nga bañ a siis.
Mais professeur.
Na ñoo xam dañoo siis. Dina la permettre noonu ngay toogee.
Ak moo lañ doon bañ. Mooy li nga doon wax rek.
Waaw, mais ak bokk aussi.
Daal di sotti suuf.
Mais professeur, damay del ci Covid bi. Ah. Tey jii dañoo gis ministre de l'intérieur jug, ñi nekk ci nguur gi yëpp message boobu lay lancé temps yi, changé nañ discours. Avant ñoom ñoo àkki woon xeex bi, tey jii bëgg nañ dugg ci dimension communautaire, dugal ci askan wi. Dem nañ ba egg ci nii léegi yéen xale yi yërëm leen seen waajur yi, boo leen yërëmul seen bopp jàpp ni feer mënu leen a rey, mais jàpp leen ne mën ngeen ko wàllu seen i waajur, mën leen a faat. Xale yi ñoo yërëmul mag ñi wala lu xew?
Waaw, loolu yëpp boo ko dee xool dafay mooy pexe yi nga xam ni moom la ñu tëral ba mbir mi nit ñi jël ko def ko seen yëfu bopp. Mais pour que nit ñi jëf ko seen yëfu bopp tamit nag, il faut ñu comprendre, parce que wax ji dafa bëri te yenn saa yi dafay safaanoo.
Mais jeunes yi dañoo comprendre wala dañoo bëggul comprendre?
Non, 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 moom laa lay wax, affaire yi ci boppam yenn saa yi dafay safaanoo, parce que gars yi tamit ñoom ni ñu ko gérer, yenn saa yi dañ lay wax li suba ñu wax la lële, leen ñu taxaw fii, ginnaaw suba ñu finalement day dem ba dootul leer. Ba gis nga nit booy tamit nag politique ñu dénk la, da ngay cohérent, maanaam li ngay def dafay jaar ci benn yoon boo xam nit ñi dañuy xam ni lii leer na fi nga jublu. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu nekkee ci lii suba wàcc nañ ko masque, am na ay jamono yoo xam ne boo takkul masque ñu kii la, mujj ñu bàyyi ko. Ba oto yi ñu organiser ko woon d'une certaine manière, mujj ñu génn ci plage beeg yooyu yëpp ñu tere woon ko, mujj ñu génn ci, après ñu dellu si waat ci. Xam nga yooyu yëpp dafay indi loo xam ne lu jaxasoo la.
Day mel ni ñuy làmbatu.
Day mel ñu làmbatu. Ñun bi ñu fi lancé navétane Covid, bon man maa ko lancé navétane Covid dans la zone de Grand Yoff. Comme man HLM Grand Yoff laa dëkk, affaire bi ñëw na dal ñu, gars yi ni ñu société anthropologue yi nañ jóg. Mais jóg bi nekkul taxaw di wax rek ci télévision, ci rajo yi, mooy nga dugal ci sa loxo. Ñun ni man li ma xalaatoon dugal suñu loxo mooy woo naa waa ONCAV, président Amadou Kane, ñu toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, ma woo président zone B bi nga xam ne moom moo nekk fii ci zone HLM, zone Grand Yoff, dem gis le maire, ñu toog waxtaan, woo les 19 présidents d'ASC, ma ni leen léegi compétition lañ leen defal, vous avez un mois et demi. ASC bi nga xam ni góorgóorlu nga ba fi nga ne benn cas amu fa, bu un mois et demi yi matee yaay gagné coupe bi.
Non mais c'est que mais professeur loolu.
Ñu tuddee ko nawetaan.
Xaw xalaat yee daje ba nii, billaahi lii mu wax nii noonu laa ko xalaat. Dama ne woon AS nawetaan mën na am ci beneen forme.
C'est ça.
Ci beneen forme, mais lii lu extraordinaire la woon.
Ma bind.
Lii mooy billaay bétti wax naa ko fii, am na ñu ma ko wax. Non, waxuma ko ci plateau bi, mais am na ñu ma ko wax. Wóor na Yàlla.
Yow la ñuy déglu.
Dama
Non, ñoom Ablaye ñii buñ ma contre xam nañu waxoon naa ko.
Professeur eggali, waxoo fi dara.
Loolu xam nga
Mais c'est extraordinaire li mu wax nii.
Voleur d'idée nga rek.
Dama ne chance rek la ñu am, parce que chance bi mooy da nga am organisation yoo xam ne am na ba pare. Xam nga bu fekkoon amu fi nga war koo créer dafay jafe. Mais am na fi ba pare. Léegi da ngay xool rek naka nga koy organiser. 19 ASC lañu. Ñi ngi ci quartier yu bëri ba fii xaar Yàlla fépp ñi ngi fa. Léegi ñu tegal leen ay critères.
Dañu ni critère bu njëkk mooy inclusion, maanaam boole ASC bi na fexe ba boole ci imam, boole ci chef de quartier, boole ci bàjjenu gox, boole ci daayira yëpp yi nekk ci zone bi mu ne, na leen boole ci xeex bi. Te loolu jury bi, maanaam arbitre yi, dinañ ko lijjanti, dinañ dem ci imam ni ko ndax gars yi ñëw nañu seet si la, ginnaaw bi ñu la seetsee, ban rôle lañ la joué loo ci affaire bi. Chef de quartier dinañ dem lijjanti ndax gars yi seet si nañ ko. Bu loolu weesoo, ñu ni vigilance ak surveillance citoyenne, maanaam ndax dem nañ ca boutique ya, ndax dem nañ ca salon de coiffure ya, ndax dem nañ ci multiservice, ndax dem nañ ca marché fa nit ñee dajaloo, ndax am nañ fa taxawaay boo xam ni bu fa nit ñi dajaloo ñuy mën di wax ak ñoom, di leen wax ñu takk leen seen masque ak mën leen a yee ci yenn yi. Loolu dafa nekk benn critère boo xam ni pour ñun critère bu am solo la. Bi ci topp nag mooy porte à porte, maanaam ñaata kër la ñu dugg, parce que li ñu xamul mooy feebar bi mën nañ ko wàllante ci biir kër gi. Bu ñu taajee ndab di lekk, bu kenn wax, parce que boo waxee mën nga tifli mu dal ci kii. Mais loolu suñu aada, bool bañ doon wax léegi, kenn daawul wax.
Waaw, noppi lépp.
boo xasaan Boo ñëppay noppi, boo xasaan ba toog di lekk. Te nag lekk ba sax Kenn du ku lekk di wax.
kuy lekk du wax.
Te lekk ba sax, gis nga, dañ doon bañ nga yàgg fa lool. Danañ la lekkal li ngay lekk te jóg.
Dem.
Xoolal yar yooyu mooy nga def fulla ci li ngay def. Gis nga li ngay def mënul ànd ak leneen.
Non, lépp.
Waaw.
Lépp mi ngi ci bool bi mu bëgg ma.
Lépp mi ngi, maanaam na nga góorgóorlu rek, mënoo faa nekk di lekk jëmale kii. Dafa am jamono joo xam ne daal dañuy arrêté lekk bi, jublu ci leneen. Waaw, donc mënoo fa nekk di benn bennal yàgg ca bool ba. Loolu boo ko defee ñu dóor sa loxo.
De ça vient.
Waaw, donc loolu aussi yëpp ñu buñ ci delluwaatee rek, am na nenn nuñ ciy taxawee, wàllante bi mën na wàññeeku ci biir kër gi.
Mais léegi yow, c'est que yow ni nga ko détaillé nii, man amoon naa idée, mais ni nga ko détaillé nii aw ma woon comme détail bii nga xamante ni bii mu noonu nga ko détaillé nii quoi. Donc yow lii, je pense que ni ñoom waroon nañ ci taxaw bu yàgg. Lii waroon na démarrer bu yàgg.
Xam nañ Ah.
lu ko bloqué?
Waaw, parce que da ngeen lancé.
Non, lancé, mi ngi dox fi mu toll nii.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox ci commune bu Grand Yoff.
Grand Yoff.
Maintenant li nga xam ni moom laa bindoon. Terme de référence, maanaam ni ñu koy doxalee, jël naa ko jox ko ministre de la santé loxo ak loxo. Ni ko mi ngi nii. Nii lañ ko doxalee fii. Am na nag ñoo xam ni jël nañ ko di ko doxal seen gox. Jurbel ña ngi koy def. Tey ci ngoon gi nii, waa commune bu Biscuiterie ñi ngi ma woo pour ma ñëw jox leen këyit yi, ñu xam ñoom tamit naka lañ ko mën a doxalee foofu. Mais warul woon demee noonu. Xam nga nan la waroon demee? Ñoom ñoo ko waroon a jël ni nañu def nawetaan ci Sénégal, nawetaan Covid.
Waaw waaw.
D'autant plus que service bi nga xam ne ñoo yore information sanitaire, muy SNEPS. Woo nañ ma, ma dem ba foofu, directeur ba toog ak ña muy liggéeyee loolu ñëpp, ñu ne ma defal exposé ci nawetaan Covid. Ma def ci exposé, wax leen lépp ni muy doxee, jël kayit ya jox leen. Bon, jël ci ñoom kenn kuy liggéeyee foofu ni ko kaay présider jury bi. Maanaam arbitre ya, yow yaay doon seen yaay arbitre central. Nga xam ne bu ñu paree, yéen comme yéen a yore information sanitaire, yéen a ñu gën a xam, gérer leen loolu. Foofu nag la ñu en fait juste bon.
Le blocage.
C'est que nag xam nga dafa doy waar. Parce que pour man dëkk dafay am chance. Chance mooy nga fexe ba par exemple ay ASC am fa, ay bàjjenu gox am fa, ay association, ay daayira, loolu chance la.
Professeur, lii da doon réglé waale leneen sax, yii da doon réglé après. Gis nga, bu ñu jógee ci nawetaan Covid, violence sax dootul amati ci nawetaan yi. Dafa am yeneen yu muy réglé waale yoo xamante ni bii vraiment.
Boo demee ba bëgg a régler par exemple ay problème mu dalal xale yi école, da nga koy nawetaan. Nawetaan inscription, ñoom waa nawetaan bi jël ko ni xale yi yóbbu leen ñu dem kii nawetaan ñàkk. Kii boobu ñàkk pour ñu ñàkk.
Delluwaat lépp ci askan wi.
Non, da nga leen koy delloo vraiment.
Waaw, c'est vraiment dommage. Bëggoon nañu wax ci rapport CNRA bi mu ñu doon wax ni génn na il y a 3 semaines, mais bon, temps bee ñu xoj te xam naa ni mënuñu ko résumer fii. Donc mi ngi noonu.
Waaye jeex na, mais.
Mais kontaan nañ vraiment.
Docteur, kontaan nañu bu baax. Peut-être pour tëj rek, dama lay bàyyi nga ma lancer sa message peut-être par rapport ak Covid bi, sénégalais yi ak religieux yi.
Surtout nawetaan Covid bi su nga
seen implication.
Bon, man de li ma ci message bi may lancer rek mooy peut-être ñu delluwaat ca ndab la rek. Man je crois que loolu liggéey la, nañ ci kon ne saa ndoog ñëw di wax ak nit ñi ci ndab li. Parce que ndab li au fond réglé na problème yu bari. Je crois que buñ ci delluwaatee dëgg dëgg dëgg, gëstu ko, xool bu ci ne ndab li, lépp lu ci ne, ah lépp bu ci ne rek am njàngale la loo xam ne buñ ci tënkee suñu bopp.
Mais léegi ndab amatul, dañuy yekk bool bi teg, ku ñëw jël sa plat. Moo tax dafa feeñ ci société
Nañ dellu ca ndab ya nag. Billaay, ndab yi mooy lépp.
Wallaay.
Mooy solution bi.
Am na solo vraiment.
Professeur Djibi Diakhaté, kon jërëjëf.
Tey moom mënoon nañ def émission bi yëpp ak moom.
Jërëjëf, dina ñëwaat incha allah.
Incha allah.
Ci këram la, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko gërëm bu baax, di ko sant. Jot bi may ko ko, mais teew na, ñu koy gërëm bu baax.
Ay ca yàlla na Yàlla gën a sàmm xel mi, gën a wéral xam-xam bi, gën a yàggal taxawaay bi moom professeur Djibi Diakhaté. Ñu mel ni dañ leen a soxla ci biir Sénégal, te bu ñuy wax dañ leen a war a déglu vraiment, parce que li mu fi wax yëpp njariñ la. India Show la ñuy jëli, régie daal di dellu si.